Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ci njàngalem Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo, julli gi mu julli woon ci kaw géej gi tisbaar la ak takkusaan. Bi mu jullee tisbaar ñaari rakka ci kaw ndox mi, ca mujjug muxtaar ma daa noddu ca kaw ndox ma ni tekk mel ni kuy xaar kuy julli si. Daa di julliwaat ñaari rakka doore yéeg ca gaal ga. Wér na. Am na ñuy wax ni bi muy yéeg daa suufe ba tolloog moom mu dugg, walaw alam. Am na ku masa wax Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaar lahoo, dama gis mbindeef yi ñu mel ni ku jëm ci kàmbug sawara ba noppi di fecc. Xanaa njàccaar da leen a war a yërëm, waaye waru leen a reetaan. Sëriñ bi ni ko woppi dee ku mu nekk ci sa kanam ak sukuraat ak laajtew bàmmeel ak taxawaayu bis penc ak jéggi siraat ngay xàqataay. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo nee doomu aadama ju nekk wurus la, bu ñu ko gasee ba génne ko dañu ko yóbbu ca tëgg ba mu defar ko ba ñu mën koo waaje. Waaye bu ñu ko deful noonu, ku ko gis te xamul wurus du xam lu mu doon. Siiw na wala wér na lool. Sëriñ Moor Kumba Kan radiallahu taala anhu daa masa yónni ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarloo ku ñuy wax Moodu Ba radiallahu taala anhu, ni ko boo demee nee ko Moor Kumba nee na daa bëgg ñu musal ko ci dee, ñu du ko wat, wat mooy diri moo ki ñoñam. Booba day jamonoy pestu ba ñuy suul ñu bari ci menn pax di leen diri ci buum. Sëriñ bi ni ko demal kër diw tudd aw turam ba suba. Ba mu xëyee Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaar loo woo ko, bi muy ñëw di daw. Bi mu agsee daw bi mu doon daw tax na li sëriñ bi di wax dégg ko, te ñi mu wut a wax sëriñ bi dégguma ko, te ñi mu wut a dellu. Sëriñ bi ni ko fii ku fi ñëw war ngaa xam ni nopp dégg lay jariñ ba buñ la waxee nga dégg. Xel itam war ngaa xam ni jàpp lay jariñ ba buñ la waxee nga jàpp ko. Làmmiñ itam nettali lay jariñ ba boo demee nga man koo nettali. Nee na bi ko Sëriñ Tuubaa xaadaloo la wax maxtaaraloo waxee lii, daa mel ni ku ñu muuroon dara muri ko. Mu ni ko fi mu ne loo ma waxati ma dégg ko. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo jël kaala ga teg ci gémmiñ gi ni ko boo demee nee ko na wax jaam yi nañu muslu ci ngëm gu rekkiku, ndax ko faatuwaale ak ngëm bu ñu ko sangul, sanguñu ko, julleewuñu ko, du ko wàññi dara. Ku faatewaalewul ak ngëm bu ñu ko sangee, sang ko, jullee ko it du ko jariñ dara. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaloo nee na bi mu jugee jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala, yoon wa ca jëm dëngul, walaahu alam, amutu ñal mooy yoon wu dëng. Ba ma ca awee ñaari goblaan yii rekk laa masa dog seen tànk ca yoon wa. Goblaan kilifa xëy na muy Seexu Abdul Xaadir Jaylaani radiallahu taala anhu ak Cheikh Ahmadu Tijaani radiallahu taala anhu. Bi may dem ba ni ak ñoom ñu ne ma jàmbaar nga lool, fii nu jëm ma ni su faa dem, taxawal nu jox la ci lii nu yor. Ma ni leen wax ngeen dëgg, waaye boole leen maag ki leen jox li ngeen yor. Ñu ne ma li tax ñu lay wax lii, ñetti kuréel dafee nekk yoo xam ni boo mujj a jot moo ëpp doole ba ko njëkk. Kuréel bi ngay njëkk a jot, sunu boroom jox na leen doole, jox na leen ngànnaay, jox leen ndigal itam, ni leen bu leen kenn weesu agsi. Kuréelum ñaareel bi boo fa àggee dana la wax ni kuréel ba nga weesu kàttan gu nu am am nañu ñaaram, doole ju ñu am am nañu ñaaram, ngànnaay yu ñu am am nañu njaaram, te dañu ñoo digal bu kenn jàll. Boo àggee ca kuréelum ñetteel ba danañ la wax ni foo mën a jaar ba agsi na nga xam ni fii mooy yamukaay bi. Ñooñee nga weesu doole ju ñu am wala sañ-sañ wala ngànnaay wala ndigal am nañu ñettam. May dem ba sës ca kuréel bu njëkk ba, ñu ne ma fii nga ñëw, ñun ñi nga fi fekk dañu ñoo jox doole, jox nu ngànnaay, jox ñu ndigal, ni nu bu leen kenn jàll. Fekk na ka leen jox doole jox na ma doole, jox na ma ngànnaay, jox na ma sañ-sañ, ni ma bu la kenn tey ñëw. Ma denc sama ngànnaay ak sama sañ-sañ ak sama doole ak sama ndigal, dem ak ñoom ciy teggin, dem ak ñoom ciy teggin, dem ak ñoom ciy teggin, ba yàgg ñu ni ma ñun mënuñu laa tee dem, waaye kuréel ba ca kanam lañuy xool noo koy jàlle. Bi ma ñëwee ci kuréelum ñaareel bi ma Xamunu foo jaar ba dikk, waaye fii mooy yamukaay bi, ndax am nanu doole joo xam ni ñarte na ña nga weesu ak ngànnaay ak ndigal yi. Fekk na ka leen jox doole jox na ma ngànnaay, jox ma doole, jox ma sañ-sañ ni ma bu la kenn te agsi. Ma denc lépp, dem ak ñoom ci teggin, dem ak ñoom ci teggin, dem ak ñoom ci teggin. Ba yàgg ñu ni ma xamunu nun lay def, waaye kuréel ba ca sa kanam moom lañu xamul foo koy jaar. Bi ma ñëwee ci kuréelum ñetteel ba ñu ni ma jàmbaar nga lool, ndax fi nga jaar ba agsi fii, waaye fii mooy yemukaay bi. Fii fekk nga fi doole joo xam ni ñett te na ña nga romb ak ngànnaay ak sañ-sañ ak ndigal. Waaye ka leen jox loolu jox na ma doole, jox ma ngànnaay, jox ma sañ-sañ ak ndigal, ni ma bu la kenn tee agsi. Ma denc yépp, dem ak ñoom ci teggin, dem ak ñoom ci teggin, dem ak ñoom ci teggin, ba mujj nii ma kenn mënu laa tee jàll. May dem di dem di dem ba sama kàttan jeex, sama man-man jeex, ma sës ci géej goo xam ni kenn mënu koo xuus, kenn mënu koo féey, te kama soxla ma nga ca wàllaa. Foofee laa toog janoog yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama, di ko joor Alxuraan, di ko joor Alxuraan, di ko joor Alxuraan, ba ni ko antal karimu annal xadiimu dahran udiimu fiika sanaa'i. Di ko ko wax, di ko ko wax, ba mujj mu fab seelu wurus, te mooy raas bi ñu yéeg, sànni ko sama digg ak moom, ni ma jaaral foo fii te ñëw ma dimbali la. Bi ma agsee mu ni ma pey bii, pey mooy bërëb, mbooleem góor Yàlla yi la jiitu lañu xante woon, mooy lañu seenu woon, mooy agsi fi. Ndombay sunu boroom yi yépp fii la ko teg te maa koy joxe. Wax man ndomba goo bëgg ma takkal la ko. Ndomba mooy maqaama wala daraja. Ma ni ko soxlawuma genn ndomba. Mu ni ma loo soxla? Mu ne ma ni ko tool bii di lislaam, sunu boroom digal la nga moom ko, laa bëgg nga def ma may jawrin, ma laa bëgg nga def ma may jawrin gi, bala koo kenn ñaaj, ñaaj mooy bët, na jaar ci man. Mu ni ma bis ni tey may naa la ko. Siiw na wala wér na. Malaktuhoo xatta yadi sinina wa qaadalil mafruda wal masnuna. Baydu wii daa nuroog waxtaan wi, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo mas naa am ñu mu jox aw ñam, ni leen woo leen Babacar Jaxate mu bokk ak yéen. Siiw na. Am na ci taalibe yi ñu doon feeñal seen man-man ci baatin. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo ni leen bàyyi leen seen pomi. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo mas naa woote ni li ma leen di wooye mooy bis booba sunu boroom subhaanahu wa taala tudd ci Alxuraan ba tudd ko junni yoon yu manki benn. Bis boobee la muy rëy rëy, saa boroom benn laaj la ma fay laaj, ma tontu ko, mu dellu ma tontu ko, daje ba jeex. Dama naan Ahmadu Mbakke, diggante ba nga nekkee njaareem, ginnaaw bi nga jógee ca tukki ba, ci loo nekkoon? Ma ni ko maa nga woon ci def say ndigal, bàyyi say tere. Ñi nekkoon fi man tey wéye sama ndigal, ña nga doon def samay say ndigal di bàyyi say tere. Ña ma sori woon te fa ñu nekk sama ndigal lañu fay wéye, ña nga doon def li ngay digle di bàyyi li ngay tere. Bi ma fi bàyyi ko itam bind naa li ngay digle, bind naa li ngay tere, bàyyi fi. Ñi ñëw sama ginnaaw te bu ñu ma fi fekkoon ànd ak man, ba ñu yëree mbind ma dañoo def seen hitte jépp ci def ndigal yi bàyyi tere yi. Sunu boroom ni udxulul jannata antum wa aswaajukum tuxbaroon. Aswaajukum jooji li muy firi mooy ñi la tollanti woon ci def samay ndigal bàyyi samay tere, àndal ak ñoom dugg aljana te kenn du leen seet. Keroog ku fa des la la fa taxa des yaa ko def, wér na, Yàlla bun fa des. Waalaaniyal abraaru fi uxraaya wan xaadali bilantehan xiraaya. Daa nuroog waxtaan wi moo tax mu bind ko, wallahu alam. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuubaa mu 79 bi. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo am na ku mu mos a wax ci moom, mënees na koo mag, waaye ku ko mag moo la gën. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa wax xam ngeen luy murit saadex? Ñu ne ko xanaa mooy kuy def la ko ab sëriñam digal di bàyyi la mu koy tere. Sëriñ bi ni leen murit saadix day ñàkk doon saadix ci boroomam ba noppi door a ñëw ci sëriñam bi muy topp.
Ni gees Sëriñ Mat Lamin Gay radiallahu taala anhu ni ko Ahmadu, buñ la ni woon bul julleeti nooy def? Mu ni ko te ngeen di julli. Sëriñ bi ni ko waaw. Mu ni ko du tee nuy julli. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo waxaat ko ko. Mu ni ko te du ngeen julli? Sëriñ bi ni ko waaw. Mu ni ko te Yàlla mi ko digle woon digle ko? Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo ni ko waaw. Mu ni ko du tee ñuy julli. Sëriñ bi jox ko loxo ni ko man yahdillahu fa huwal muhtadi. Siiw na. Ñu ngi ci njàngalem 81. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo am na ku mu masa jox ab këll, ni ko këll bii maag samaam Xujja Maram Ture radiallahu taala anhu bokk nañ ci ba tàyyi reer ci géej gi, mën nga koo jël di ko barkeeloo. Siiw na. Ki muy wax bi muy def loolu faatu na, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo bi mu nekkee Jolof am na bis njël la jeex, Sëriñ Matar Penda Jang radiallahu taala anhu wax ko ko. Sëriñ bi ni nañu ma wool ku sawar ku mel ni Màlle Sekk radiallahu taala anhu ak ku mën a bind ku mel ni Mafatim Lo radiallahu taala anhu. Bi mu ñëwee daa di bind bataaxal bu jëm ci maam Ceerno radiallahu taala anhu, Sëriñ Màlle yóbbu ko. Tisbaar la jóge Jolof, ci guddi gi la yegg si Mbàkke Kajoor. Siiw na wala wér na. Yàlla nañu taqoo liggéeyal sëriñ bi, wallahu alam. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo. Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo mas naa wax ci ñi ñuy tooñ ni ñi ñi koy jiiñ ñépp maase wu ñu doon ko, ñi ko doon it li ñu leen jiiñ lépp maase wu ñu def ko. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo bi mu nekkee gànnaar am na ku mu masa wax boo demee wool ma sa baay, boo demee taseeg moom muy ñibbisi mu ñëw. Mu daldi ñëw ànd ak baayam, mu yor ab bataaxal bu ñu ko yóbbante ci Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo. Ko sëriñ bi jàngee ni ndaxam yéegkat bu nekk mooy xam car ba ko xàttan, mu ni ca colam toog, colam mooy wadd xëy na. Ni ko noo tudd? Mu ni ko Tafsir Muusa Daraame. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo ni ko tafsir ji lu ko ci handi? Mu ni ko mën a firi Alxuraan lool. Sëriñ bi ubbi kaamil ni ko randu sil te baaxe ñu ci alif gii tiim baagi laa bëgg nga njëkk ma wu baaxe. Mu ni ko Yàllaa xam. Tàmbuli di firi ba ca alif laam miim, mu ni Yàllaa xam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo ni ko tabbiwul sunu bopp de. Daldi ub kaamil bi ni ko li ci des lépp Yàllaa xam, toogal nu dindi li nga xamoon lépp te jàngal la Fatiha ak ina ansalnaahu ak li ilaafi xuraysin nga di ko jullee ba ñu noppi ci yow. Mu am fa 2 at, sëriñ bi yeewi ko. Siiw na. Ñu ñëw ci njàngalem Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo bu 85. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na ku sol lu yees wax lii sunu boroom jéggal ko, te li feeg ma nga koy sol du ko bindal bàkkaar. Mi ngi nii: alhamdulillahi allasi kasaani maa uwaari bihi awrati wa atajammalu bihi fi xayaati min gayri hawlin minni wala quwwatin. Allahumma inni as'aluka xayrahu wa xayra ma sunia lahu. Siiw na. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo daane digle kuy def albaaqiyaatu saalihaat mu ciy boole lii bala moo tàmbali danaan: saa boroom, fas yéene naa dàq lépp loo xam ni xol foboon na ko jëme ko ci yow ci matadi te mu dàqu. Dàqu na fàww te du sax. Dàqu na njëkkug mbindéef, dàqu na teewug mbindéef, dàqu na fàddug mbindéef, dàqu na démb, dàqu na tey, dàqu na ëllëg. Subhaanallahi 33. Saa boroom, fas yéene na ma saxal lépp loo xam ni xol fa boon na ko jëme ko ci yow ci mat te mu sax. Sax na fàww te du dàqu. Sax na njëkku mbindéef, sax na teewu mbindéef, sax na fàddu mbindéef, sax na démb, sax na tey, sax na ëllëg. Alhamdulillahi 33. Loolu lépp taxul ma jox ko la yàlloo moom, ndax xëpp na ko fopp te mësta dañ di ko xëpp. Xëpp na ko njëkku mbindéef, xëpp na ko teewu mbindéef, xëpp na ko fàddu mbindéef, xëpp na ko démb, xëpp na ko tey.
Xëpp na ko ëllëg. Allahu akbar 33. La yelloog moom ci lu mbindeef mën a tudd moo di baatub laa ilaha illallahu waxdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in xadir. Wér na. Su ko defee lii mooy gàttalu nettali bi, waaye dana am yeneen wax yu ñu ciy boole naan daa amoon ku sëriñ bi laajoon nooy defee albaqiyaat saalihaat, waaye lu ma ci xamaat danaa ko bindaan muy beneen nettali insha allahu taala, wallahu alam. Ñu ci ñàngalem Sëriñ Tuuba 87 bi. Sëriñ Tuuba xaalawoo la maxtarloo nee na fu fi waay nekk ci yéen na def jàkk lislaam, lu lislaam bëgg mu bëgg ko, lu lislaam bañ mu bañ ko. Siiw na. Wa man yabtaxi xayra lislaami diina falan yuqbala minhu, wallahu alam.